Yu ñu Yàlla gëmloo, xam nga loolu. Yàlla alxuraan la ñu gëmloo ak injil ak zabuur ak lépp, bépp téere bu mu musoon jox ay yonantam. Xam nga loolu moo tax mu ne wa rusuli, gisoo, wa kutubihi wa rusuli, kutub yi rasul yi indi. Mais yow nga indi ay yeneen kutub teg, nga ne Yàlla moo ko wàcce, Buxaari ak Muslim. Kon léegi Buxaari ak Muslim danoo bokk si alxuraan kon, parce que Yàlla neen beneen kutub la wàcce ci yonante bi mooy alxuraan. Kon nañu Buxaari ak Muslim alxuraan nañu. Nee naa la boo tontoo da ngay yéefir. Bul tontu. Boo ne wuy nekk yéefir, boo nee non nekk yéefir. Nekk nga yéefir, weddi nga Yàlla ñeenti yoon yu leer. Nee nga sa borom, sama borom Yàlla, man de li nga waxoon yonant bi, nga weddi yonant bi, bu mu nekk alxuraan ji lañ ma wax yi pour ma xuppee leen ci ak képp kuy alxuraan ji munta jot, nga ne ko déedéet, ñaar la la kii. Nga indi say xaddi, nga indi ay alxuraan di ko yàq. Lépp lu mu leen jox da ngeen dem guerre. Benn aay bu am cinq phrases, nga indi ñetti phrases yi nga sànni ci kaw, nga indi quatrième phrase bi nga bàyyi cinquième phrase bi. Yàlla leen da ngeen dem guerre, ngeen am ay mango, ngeen am ay béy ak i fas ak i gileem ak i xar ak i faram fas ak i or ak i jama. Lépp lu mu leen ci jox sunna dañ koy joxe. Mos ngaa gis ñuy joxe sunna aata lu ñuy joxe des physique, xaalis la ñuy maye, kër la ñuy maye, n'est-ce pas? Lu nga xam ne kitaab la ñuy joxe. Uhiya ilayya haazal kitaab, wala ñu ne sata misal lama aataytukum min kitaabin wala aataaniyal kitaab wa jaalani nabiyya. Lu fi kenn du joxe sunna. Sunna ne
kitaab.
Ma ne kitaab, kitaab la, loolu la ñuy laal la. Lu ñuy aataa mooy la ñuy laal. Sunna kenn du ko joxe. Sunna dañ koy jëf. Est-ce que dañuy joxe sunna wala wax dañ koy joxe? Déedéet, sunna dañ koy jëf. Li ñuy joxe mooy mango yi lu mu leen si jox saxaaba yi ñoroon xëccantoo, man bëgguma lii, man gileem laa bëgg, man mu ne lépp lu mu leen jox ca mango ya jël leen. Ngay changé waxu Yàlla ji. Bu dee Yàlla ñaar la wàcce, kon lu tax Yàlla day atiwu laahu atiwu rasul? Kon lépp obligatoire la. Kon lu tax yéen ngeen ne atiwu rasul bi c'est pas obligatoire? Lu tax nga kon nag sunna si da war a farata? Sama question si yow mooy lu tax Yàlla bu mu faratalee ñaar yëpp, lu tax yéen ngeen ñëw sunnal benn ba? Atiwullah farata la, wa atiwullah rasul farata la. Kon nag rasul, kon sunna bi dafa war a farata ni alxuraan ji nekkee farata. Sinon yéen ñëpp ay yéeféer ngeen.
Jërëjëf. Léegi sa temps jeex na. Léegi aca Husnu.
Bismillah. Waaye nag Ultimate war ngaa honnête nag. Ba nga ne la maa ataytukum min kitaabin, war ngaa àggale, ndax wa xikmatin moo ci topp, te yow da nga ne woon xikma kenn du koy joxe, kitaab la ñuy joxe. Aay bi weddi na la balaa dara xew. Muy benn. Ñaareel bi, li nga wax, aaya bi nga indi woon ci laa la tontoo. Gis nga Yàlla bi mu waxee, waxut ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëm na alxuraan bi ma wàccee ci moom, déedéet. Waxut ne gëm na téere bi ma wàccee ci moom. Dana bi ma unzila ilayhi, ci lañ wàccee ci moom. Lañ wàccee ci moom lépp gëm na ko. Lañ wàccee ci moom lan lay, loolu la ñu Yàlla leeral ci yeneen aay yi ma la tuddal léegi. Wa anzala allahu alayka alkitaaba wal xikmata. Yàlla dafa wàccee ci yow alkitaaba muy alquran, wal xikmata muy sunna. Est-ce que bi mu ko wàccee alquran da koo jàngale loo sunna, mu ne ko yow la concerné? Déedéet, ñaar yëpp la ko jàngale loo. Laqad manna allahu ala almuminina iz ba'asa fihim rasulan yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata, ak huwa allazi ba'asa, aaya gi ma fi wax léegi. Yàlla di da koo jàngaleloo alkitab muy alquran, jàngaleloo ko alxikma muy sunna, toppaloo jullit ñi ñaar yëpp. Ba muy wax ak waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soxna ya, dana leen wazkurna maa yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal xikma. Na ngeen di bàyyi xel tey topp li nga xam ne moom la ñuy jàng ci seen néeg yi. Yooyu mooy lan? Min ayatillahi, ci aaya Yàlla yi muy alquran yi, wal xikmati ak sunna. Yàlla waxaat ne wa ma ataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp lu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andil, na ngeen ko jël, lépp lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi. Fii yow li ngay def ci xam-xam, xam nañ aaya bi li ko tax a wàcc, waaye li xam-xam saxal mooy al ibratu bi umumi lafzi la bi xusuusi sabab. Alquran bu doon aaya bu nekk la ko tax a wàcc rek ca lañ koy attee, kon du mën a attee addina bi. Waaye sabab day am, Yàlla wàccee alquran bi mu doon règle générale boo xam ne du yam ca kaa bi ko tax a wàcc kese, waaye day matale mboolem lu ca mën a dugg. Nii la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon appliqué, nii la ko jàngale saxaaba yi, nii la ko saxaaba yi doon jàngale. Moo tax Seydina Abdullah ibn Mas'ud ba muy wax xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di tere jokk kawar ak yu demee noonu, soxna sa ko déggoon ca ansaar ya ñëw ne ko ndax yaay wax ne jokk kawar dafa xaram?
Mu ne ko waaw. Mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tere. Mu ne ko xawma xadis boobu te gisuma ci alquran fu ko Yàlla tere. Abdullah ibn Mas'ud ne ko ndax jàng alquran? Mu ne ko waaw. Mu ne ko boo ko jàngee da nga ko ca fekk. Fan laa koy fekk? Mu ne Yàlla moo ne wa ma aataakum rasulu faxaduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp li leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil na ngeen ko def, la ngeen na ngeen ko jël, lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tere mèche. Li nga wax léegi ne, li nga ma waxal léegi ne man maa ne gëm naa leen ci Buxaari leen ci Buxaari.
Daaneel xam naa temps Daaneel loolu foofu, waaw.
Ah, de minute yi tolloo na.
Ma ne sama
Daa mel ne li mu wax moo ëpp.
Non, bàyyi ko mu jeexal rek, bàyyi ko mu daaneel rek, des na seconde, bàyyi ko mu daaneel.
Waa na ñëw. Li mu wax léegi, li nga wax léegi ci Buxaari yi, man déggoo fenn man ne la Buxaari yi damaa gëm lii wedd lii, déedéet.
Dañuy wax rek ndax gëm nga xadis bi ne yonent bi parents ñu ngi safara.
Waaw, baax na, waaw, baax na. Léegi xaaral ma delloo la.
Gëm naa ne yonent bi sallallahu moo wax xadis boobu, waaye ni ngeen ko firee laa ne
Ma ne ndax gëm nga ne parents ñu ngi safara?
Xaaral ma delloo la, xaaral ultimate, xaaral.
Ah, kon nag gëmoo Buxaari Kon kay gëmoo
Loolu nekkul ci Buxaari. Loolu nekkul ci Buxaari.
Waaw, ma ne mu ngi seen sunu kutubu sitta. Ah.
Ok, léegi gis nga ma, gis nga ma.
Leeral ko ba pare, man bu sama temps ñëwee ma leeral ko.
Waaw, après yow xam nga yaa ngi jël léegi hikma nga ne da nga koy def sunna. Yàlla kay moo ne day may hikma. Hikma mooy lu ñu am. Hikma mooy ku am hikma bul doo jël aaya Yàlla bu mu wax ci affaire mango nga ne da nga koy def changer en sunna. Te léegi nga jël hikma boobu nga ne wal waaw, jox na leen kitaab ak hikma kañ waxul kitaab ak sunna. Hikma moowu arab la, sunna moowu arab la. Yow léegi yaay jàngal Yàlla, yaay jàngal Yàlla ne Yàlla fii de boo fa waxee ki hikma, fii moom du hikma nga bëgg a wax, fii moom sunna nga bëgg a wax, dangaa juum. Xam naa fii sunna rek nga bëggoon a wax, nga juum nga def fa hikma. Hikma ka Yàlla ne moo ko jox ku ko neex, mais sunna ku ko mun a am, nooy amee sunna fekk yow amoo kitaab? Boo amee sunna kañ fekk da nga am kitaab. Mais bu dee sunna, hikma mooy sunna, kon yow amoo kitaab rek am sunna, nooy amee sunna? Sunna kay dana ne defal lii, defal lii, defal lii. Sunna mooy li nga pratiqué. Kon kay xam nga ne sunna kay kon du hikma, parce que nee na may na diw hikma, may na diw hikma, may na wax, may na ñu bëri hikma. Hikma mooy li lay tere li lay tax a comprendre te kii ni ngay analyser yëf yi mu leer ci bopp nit ñi. Boo waxee mu leer, ñoom bu ñu waxee kenn du xam lu ñuy wax, ñoom seen pas-pas kenn xamu ko. Hikma moo nekkul ci yéen. Bu hikma nekkul ci bu Yàlla ne déglu, da nga koy tari chaque jour, inna anzalnaahu fii laylatul qadri, da nga ne woon ñoo wàcce. Lan la ñuy wàcce? Et inna kon santal aaya bi nel inna anzalnaahima fii laylatul qadri. Commencé ko wax, commencé ne inna anzalnaahima, alquran ak sunna, fii laylatul qadri. Déedéet, doo ko wax mukk. Xam nga ne hu bi mooy alquran ji ñoo ko wàccee, alquran ji benn ja ci guddi bi laylatul qadri. Naka lay sunna di wàccee sax bés boobu? Ba bu doon sunna, sunna kay day ñëw après. Sunna kay après 23 ans lay sunna ji di mat. Mais alxuraan ji wàccee nañ ko benn yoon, teg ko ci dënn bi ci guddi bi laylatul qadri. Gëm nga ko? Kon xam nga ne hikma du sunna. Da ngay wiiri wiiri, dangaa juum. Tey boo balaa ngay nelaw, tuubalal Yàlla, nga ne Yàlla man de dem naa ci live bu murit, ma wax ak Ultimate, ma ne ko Buxaari ak Muslim de yow yaa ko wàccee, bokk na ci téere yi ñu gëmloo. Xam naa yow xam nga ne damay kàcc, man kay xam naa ne damay kàcc, ñëpp xam naa ne damay kàcc. Léegi nag baal ma, maa ngi jéggalu, xam naa ne bokk ci Buxaari Muslim kay luñ ci wax si yonent bi. Yow nee nañ yow sax nit nga, yow dangaa dëkk ci yonent ba comme un jeune homme ak cheveux yu jaxasoo, cheveux kër li nee na Yàlla cheveux kër li la. Loolu kay gëmuma ko, loolu kay jógewul si yow bu dee jullit nga. Nee na leen.
Daaneel la, waajal nga daaneel.
Waaw, bàyyi ma bàyyi ko balaa muy xam rek yenn saa yi rey, bëgguma rey nit, xam rek il faut ma yemale ko fenn balaa nit ki di dee.
Bismillah.
Dóor yu métti yooyu xam.
Ndax kaamil bi lépp lépp wax Yàlla la, ndax moom gëm na loolu, laaj ko loolu.
Waaw, di nga ñëw, di nga ñëw, xaaral xis nu pare ci kii xis nu boo jàppandikoo.
Waaw, bismillah. Fi may tàmbalee mooy point bi ma waroon a njëkk a daaneel fee, mooy lim ma wax ne man maa ne gëm naa lenn ci Buxaari yi, weddi lenn ci Buxaari yi, mësta dégg ma wax loolu. Loolu ay waxi boppam la. Man la ñëw ca Buxaari yi, gëm naa ne xadis bu wér la, waaye est-ce que ni nga ko firee noonu laa ko firee? Baat yi ci arab làkk wu nekk dafa am ay waxin. Léeg-léeg ñu wax baat jëm ci jublu ci sens propre, léeg-léeg ñu jublu ci sens figuré wala métaphore. Day am ci arab, day am ci wolof, day am ci yeneen.
Tey jii buñ ne laa président Diomaye jamono yi ci ginnaaw dafa tekki ndombal tànk Ousmane Sonko, boo dee wolof da nga xam liñ la wax mooy poste bi mu ko joxoon da nangu, waaye waxuñ la dafa fekk mu takk ak ndomba ca tànk ba mu tekki ko. Kon baat yi ñëw, est-ce que baat yi li nga ko firee wér na wala déet? Ci arab baay, jëmmi baay ci boppam, comme ni mu amee baay ci wolof ak am waay jur, ñaar yooyu dañoo bokk, dañoo nuróo te bokkuñu, dañoo dend te bokkuñu. Baay képp koo xam ne cosaanoo nga ci moom mën naa doon sa baay. Ci arab yi nekk noonu, moo tax arab day wax abu, jublu ci baay, jublu ci maam, jublu ci baay tax mooy rakki baay wala magi baay ak yu demee noonu. Ba am kuntum shuhadaa iz hadara yaquba al-mawtu iz qaala li banihi ma ta'buduna min ba'di qaalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika ibrahima wa ishaqa wa ismaila wa ishaqa. Yonent yàlla Yaquba ba muy bëgg a génn àddina, ba mu laajee doomam yi kan ngeen di jaamu seen sama ginnaaw, dañ na ko yàlla ji sa baay yi daan jaamu. Yan baayam? Ñu ne ko Ibrahima. Ibrahima juru ko waaye baayam la jur, kon maamam la. Wa Ismaila, dégg, Ismaila juru ko waaye moog baayam a bokk baay. Wa Isxaaqa, Isxaaqa moo ko jur, ilaahan waahidan. Yonent Seydina Yusuf tamit gis nga wa tabaatu millata abaa'i Ibrahima wa Isxaaqa wa Yaquba. Ibrahima maamam la, Isxaaqa maamam la, Yaquba baayam la, te ñoom ñëpp abaay yi la wax. Kon bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne abi wa abuka fi naar, donte xadis bi bari na ay wax. waaye booba
Kan moo fi nekk kii modérateur, man ma gérer le temps bi ma génn ñëwaat. Waaw, ay kon maa ngi jégalu.
Booba ñëw ca Muslim, foofa sama baaya nga fa la wax, te baayam ba fa nekk alxuraan tudd na ko, tabbat yadaa abi lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab, ba aaya bi daan, ba saar way daanu. Kon Abu Lahab baay la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax moog baay ñoo bokk benn baay, waaye doonul ne baayam bi ko jur muy Ibrahim, muy kii Abdullah moo fa nekk. Ndax lan? Sun borom moo ne wa maa kunnaa mu'azzibina hattaa nab'atha rasula, du ma mbugal kenn lu dul ne damaa yónni ci yow yonent. Te nee na li tunzira qawman maa unzira abaa'uhum fahum gaafiluun. Wax na ne waa Màkka avant yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw, yàlla yónni wutoon ci ñoom benn yonent. Yonent yàlla Ibrahima ma ñuy sukkandikoo naan wa iz qaala Ibrahimu li abihi azara, gis nga sun borom di wax li abihi azara, baayam azara. Wolof sax tàmmut di wax naan baayam diw te fekk muy baay ba ko jur. Bu ne laa sa baay diw rek, sa magi baay la wala sa rakki baay wala sa moromu baay, waaye bu ñu nee sa baay noppi nga xam ne mooy ka la jur. Azara moomu jurut Ibrahima, waaye kiyam la woon, baay taxam la woon. Te dalil bi dafa ñëw ci alquran, ndax suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ne Seydina Ibrahima dafa digoon baayam ne ko danaa la jégalul yàlla. Waaye nag gis nga ba benn aaya ba la suñu borom wax wa maa kaana istighfaaru Ibrahima li abihi illaa an maw'idatin wa'adahaa iyyaahu falammaa tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Ibrahima baayam jooju mu doon jégalul daf koo digoon, waaye ba mu demee ba xam ne kii noonu yàlla la du tuub, dafa génnaat ca loola, bàyyi jéggul gam ko doon jéggulul. Te loolu gis nga bi baayam ba Azara moom di dund la, loolu ci bi Ibrahima yi doon waxambaane la. Te ba Ibrahima demee ba màggat, ba mu tabaxee Kaaba gi ba noppi, ba muy ñaan, la mu wax mooy lan? Rabbana ighfir lii wa li walidayya, yàlla jéggal ma ak sama ñaari way jur. Kon foofu ñu dégg ne wa ñaari way juram ay jullit lañu.
Yàgg na de, may na lu bëri de. Da ngay kii am lépp, jël lépp nag baaxul.
Bismillah.
Une minute.
Yàlla xam ne damaa gis doon temps bi, yàlla xam na ko.
Waaw, un, xam nga li ngay wax li du dëgg. Bu dee da nga fàtte say téere, ma fàttali la say téere. Abu Talib moo njëkk a gaañu Abu Lahab. Papa yonante bi moo njëkk a gaañu ñooñu ñëpp. Abu Lahab moo mujj gaañu. Donc kii ku muy wax, bu doon Abu Lahab, du ne Abu Lahab boobu Abu Lahab mu ngi dund. Kon du ne Abu Lahab mu ngi safara, munul nekk parce que mu ngi dund, deewagul. Donc ku dee la ñuy waxal, ku dee mooy dem safara, ku deewagul munul dem safara. Un, xam naa xamoo ko, moo tax ngay wiiri wiiri, ngay inventé lu amut. Xam nga problème bi lan la? Dama lay laaj affaire bu simple, parce que wiiri wiiri yi bëri nañu. Xam nga li ngay sos yëpp amut. Abu Lahab dafa dund nekk ak yonent bi, moo tax saar bi di ko kii du mun a tuub nekk jullit. Yàlla def période bi yëpp mu nekk fa la 1600 xaw ma lan, 624 xaw ma lan, te kële gaañu depuis 619 xaw ma lan, seen propre téere. Donc kële xam nga ne ki dee la ñuy wax, ku dee mooy dem safara. Abu Talib mu ngi dund, Abu Lahab mu ngi dund, ñaar ñëpp mënuñu nekk Abu Talib, muy nekk Abu Lahab. Boobu aaya bi muy wàcc si yéen, ñaar ñëpp ngi dund. Kon nag ku dee, papam vrai bi rek moo dee. Kon bu nee sama papa ak sa papa yëpp ñu ngi safara, kon nag papam benn boobu la ñuy xam, boobu du nekk, mënul nekk Abu Talib, mënul nekk Abu Lahab, parce que boobu ngi di waaw waxale. Est-ce que mun naa ne Diomaye Faye ak Sonko ñu ngi safara? Mun naa ko wax tey? Déedéet, ñu ngi dund.
Bu nga ko waxee kenn ku dee, waaw, bu dee am ngeen xel di man de xel rek laa leen di jaay. Léegi dama lay laaj question bu très simple. Yow laaj na la, yéen ne Yàlla ne atiwu laaha wa atiwu rasul, toppaleen Yàlla, ndax force la wala du force ak topp rasul, waaw wala déet? Mën nga tontu loolu? Topp Yàlla ak yonentam force la wala du force? Force la kañ, Yàlla ñu ko digal. Waaw, lu tax ngeen ne topp rasul bi du force? Lu tax sunna bi nekkul farata te Yàlla dafa faratal topp Yàlla, faratal topp rasul? Lu tax ngeen ne sunna? Kon kay yéen même bu doon topp atiwu laahu atiwu rasul mooy alxuraan sunna, kon yéen ay yéeféer ngeen, parce que ngeen ne sunna si c'est pas obligatoire.
Mais yaa ngi kan moo la jox temps? Yaa ngi calculer temps bi? Waaw, baax na.
Waaw, ah, tontul question boobu.
Jeex na, temps bi jeex na.
Lu tax sunna bi nekkul farata, Yàlla ne atiwu laahu atiwu rasul?
Waa, temps bi jeex na. Tëjal sa micro ma tontu la.
May naa la fi 1 minute 30 secondes ngay wax.
Tëjal sa micro wala waa léegi mayo ma.
Waaw, léegi demal. Waaw, tontu sama question. Da ngay reetaan kay.
Gis nga lii.
Man bu ma la saafee da ngay reetaan. Doo mën a jooy. Man boo reetaan nag yaa ngi jooy. Maa ngi tëj. Waaw, mais bu reetaan. Bu reetaan.
Delloo leen ma tëj micro ngeen delloo ma sama temps. Gis nga lii mooy li ñuy wax diine, bala nga cee wax da nga koy jàngi. Wa rubba kufrin naashi'in musabbabi an jahli shaxsin bi lisaanil arabi. Bari waana ak kéefar gu nit di dugg, dara tegu ko lu dul ñàkk dégg arab. Loolu nag waxuñ ñàkk dégg arab kese, waaye ñàkk dégg arab ba noppi di wax ci diine, di jéem a interpréter alquran. Li mu wax léegi, Abu Talib ak Abu Lahab maa ko gën a xam. Abu Talib ak wuute dafa am ci moom, te comme awma temps bu bari moo tax ma dem ca Abu Lahab directement, waaye ñëpp xam nañ ne débat yi ma ciy dugg Abu Talib laa njëkk a tudd, waaye am na ay wax yu ci am, am na ci beneen position, ma dem ca ki nga xam ne wuute wuñ ci muy Abu Lahab. Léegi nag bu bëggee ne maanaam booba Abu Lahab mi ngi dund, kon xadis bi mënta doon Abu Lahab. Loolu ak ñàkk a déggam alquran la, ndax buñ ne fulaan fil janna wala fulaan fil naar, waxuñ jubluwuñ te ne force dafa faatu, waaye ci waa àjjana la bokk wala ci waa sawara la bokk. Al ashratul mubashara bil janna, fukk yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam digg na leen àjjana, ba mu leen di lim da doon tudd tur Abu Bakrin fil janna, Omar fil janna, Usman fil janna, te booba ña ngay dund. Boo demee ci alquran da nga seen suñu borom ne innal muttaqina fi jannatin wa nahar, ñi ragal Yàlla ñëpp nga àjjana, te bari nañu ragal Yàlla ñoo xam ne juddooguñ, am na ñoo xam ne ñu ngi dund ba heure bi. Kon buñ ne ña nga àjjana, waxut ne ña nga fa actuellement, waaye ci waa àjjana lañ bokk. Kon bu ne abi fi naar, am na sama baay boo xam ne ci waa sawara la. Faaw nga jàngi arab. Looloo taxoon ma la doon jox léegi misaal ci ndombal tànk Ousmane Sonko. Dafa am loo xam ne bu ko arab waxee doo jël sens propre bi, ndax sens figuré day am, métaphore day am, dafa am ci langue yëpp. Foofa Seydina Ibrahima dem na ba màggat bay bëgg a génn àddina, di ñaanal sun borom naan ko: Yàlla jéggal ma man ak sama ñaari wajur, rabbana xfir li wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul xisaab. Te Yàlla ne woon na bàyyam ba mu digoon kee, ba mu digoon ne dina ko jégalul Yàlla, ba mu demee ba xam ne noonu Yàlla la, da ko bàyyi. Falammaa tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Kon ñu xam ne Azara jurut Ibrahima. Kon wax ci diine xam-xam la laaj, dañ koy jàng, xam règle yi di ca waxe kii, waaye doonul ne ay yooxoog ay sabotage ak yooyu yëpp yooyu yëngaluñu ñun, ay donga dara lañ. Liñ soxla mooy li ñuy wax nga di ko teggi te di fi teg xam-xam. La ñëw ca Buxaari yi, loola wane wut ne way juru yonante bi sallallahu alayhi wa sallam la, ab baayam la. Baay ba mën naa doon Abu Talib, mën naa doon Abu Lahab. Abu Talib wuute nañ ci, Abu Lahab kenn wuute wu ci, moo tax ma indil la ko. Te boo jàngoon doo fi nekk naan booba mi ngi dund, ndax yonante Yàlla ci boppam nee na innal muttaqina fi jannatin wa nahar, te ñu ragal Yàlla ñëpp deewaguñ, te nee na ña nga àjjana. Loolu kon mooy ña nga ñooy ci waa àjjana lañ bokk. Fu temps bi toll bala may kiyaat, waaye daanaka jeex na de, nañ kiyaat temps bi nag daa mel daa xaw.
Mais xis na kii laaj ko ndax moom gëm na ne alxuraan lépp wax Yàlla la. Gëmul loolu, jarul débat. Kii gëmul ne alxuraan sax lépp wax Yàlla la, gëm na ne alxuraan matul.
Waa, question boobu tontu ko, ndax gëm nga wax alxuraan lépp wax Yàlla la wala déet?
Jeex na de, 7 ans jeex na. Voilà, xam nga taxaw fi nit ki papam dee, mu ñëw si yonanta ba, papam dafa dee ci kufur, mu ñëw si yonanta ba am temps jahiliya, temps jahiliya moom papam fekkewul islam. Mu ñëw seen mu ne yonanta bi: man de sama papa moom fu mu nekk, fan la nekk? Waxul fan lay dem, fu mu nekk. Yonent bi ne ko: sa papa ak sama papa ñu ngi safara, ñu ngi safara. Sa papa ak sama papa ñu ngi Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi safara. Boobu Abu Talib a ngi dund, boobu Abu Lahab a ngi dund. Yab yonante bi la. Yéen a fi taxaw fi naan kii la wala kii la. Est-ce que yonante bi moo leen ne da nga am xadis bu la ne ndax Abu Lahab lay wax wala Abu kii lay wax, wala yow da nga yab yonante bi rek? Bu yonante bi waxee papam, kon yow da ngay jàpp ni yow yonante bi Abu Lahab lay wax. Kon yonante bi ne sama papa jii di dund di Abu Lahab ak sama papa jii di dund di Abu Talib ñu ngi safara. Yonante bi mooy waxee noonu. Léegi da ngeen koy dofloo? Déedéet. Ma ne dama lay laaj léegi, ubbil sa micro, ndax atiwullah wa atiwu rasul, topp leen Yàlla, topp yonante ba, ndax c'est obligatoire ñu topp ñaar yëpp wala c'est pas obligatoire?
Waaw, bismillah, ismu, bu la neexee nga tontu.
Waaw.
Bu la neexee nga
Waaw, te na nga tontu sama question.
Jërëjëf.
Na nga tontu sama question, ndax alxuraan gëm nga ne lépp Yàlla ci Yàlla la jóge wala déet?
Waaw.
Tontu loolu.
Alxuraan, waaw, alxuraan nga wax de, waxuma seen alxuraan ak leneen de. Alxuraan kay lépp Yàlla jóge. Déglul, yéen nag dafa am da ngeen di
Kaamil alxuraan bi la laaj, kaamil alxuraan bi, ndax saa si nekk Gëm nga ni lépp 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 alxuraan la.
Ma ne déglul. Déglul. Sama sama temps Sama temps da koy recommencer de. Lii dafa metti nag. Waaw. Alxuraan waaye dama lay tontu boo bëggee ñu débat si maag yow après.
De xis na loolu du si tontu.
Bu ma paree kii ñëwal ma saaf la, bul dugg ci lii, xaaral après ñu xool préservation alxuraan maag yow. Bu dee ñeme nga yow, xaar ma saaf kii rek, bul yàkkamti yow, rangal rek. Bu ma paree si xiis bul si xiis nul ma saaf la, bul yàkkamti, man je suis là, am naa jot. Donc nee na c'est obligatoire, nee na atiwullah c'est obligatoire par force, toppaleen Yàlla. Atiwu rasul topp c'est obligatoire par force, toppaleen sunna ba. Comme ñun toppuñ ko nag, ay yéeféer lañu. Waaye yéen tam toppu leen ko. Kon lu tax hisnul, lu tax ngeen ne yéen sunna bi c'est pas obligatoire, te yow yaa ne léegi c'est obligatoire? Kon kay yéeféer nga. Ah, Yàlla dafa yu obligatoire topp sunna ba, yow nga ne boo defee rek baax na, waaye boo deful tamit ba ah déedéet, par force da ngay def. Kon yow yéeféer nga ci sa propre diine, ci sa propre pas-pas, yéeféer nga ci. Bu dee toppal Yàlla, topp yonent bi la obligatoire la, kon alxuraan ji farata la, sunna bi farata la. Yéen na ngeen ne sunna bi du farata. Gis nul, kon yéeféer nga. D'accord nga ak man, waaw wala déet, que yow yéeféer nga, ko weddi nga ko, da nga ne sunna bi c'est pas du farata, c'est pas obligatoire, te yaa ne woon léegi léegi c'est obligatoire. Li mooy hikma saaf rek doo ko tontu. Ñun bàyyi ma moytu leen ñu, moytu leen ñu, baaxuñu, Yàlla la ñuy àndal.
Ayca, bismillah.
Xam nga dañoo soxla kuy wax xam-xam, waaye kuy dagg sante maanaam amul njariñ, day yàq temps rek. Li ngay wax nii sa ñàkk a dégg moo la ko teg. Bi ma laajee ma ndax sunna topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam c'est obligatoire, dama ne la waaw. Léegi nag boo bëggee jël fii jàpp ne sunna buñ la ko waxee mooy comme li ñuy wax farate jàpp ak sunna yi jàpp ak farate julli, sunna julli, sa ñàkk a jàng la. Sunna définition am day dépendre ci ban domaine la ñuy waxee. Ulamaul hadis, ci ilmul hadis boo fa demee, ñi nga xam ne wàllu hadis rek la ñu jàngale, dafa am lu ñuy tuddee sunna. Usulul fiqh am lu ñu tuddee sunna, fuqaha yi am lu ñu tuddee sunna. Domaine bu nekk sunna da nga ko fay définir selon domaine bi ngay waxee, waaye bul dégg tel rek na matt ga damm na. Tey jii café Touba niñ ko tuddee ci kër yi ak ñi jaaykati café yi ak ñi nga xam ne ñoo doon manifester lañ tuddee woon café Touba bokkuñu. Kon benn baat day am ay sens, moo tax ñu ne la baat contexte moo koy firi. Buñ ne la sunna rek nga jàpp ci naan yéen na ngeen sunna, sunna c'est obligatoire, te sunna lii bu la neexee def, bu la neexee bàyyi, parce que ñaar yi ñuy wax dafa bokkut. Lii mooy seen problème, da ngeen a jàngut, xamu leen contexte yi baat yi di ñëwee ak yan sens la fa am. Baat bu nekk, benn baat mën naa am lu ëpp 20 définition selon contexte ba nga koy fekk ca nga koy firee. Léegi nag bu fekkee ne da ngeen a jàpp ne moom baat bu nekk 1 plus 1 égale 2 la, mooy ñàkk xam-xam fa la yem. Damaa bëgg nga di ma tontu ci xam-xam te bàyyi lii ngay wax. Bu fekkee ne dàgg sante la yëkkati, wax dëgg Yàlla uma jot, dama am darsa léegi nii, man maa yemale foofu kàddu gi. Te xam ne nag sama 1 million amel nga ma ko, amel nga ma 1 million, Imam Kan amel na ma 1000 euros.
Muy 2 millions.
Day arrêté.
Xam nga affaire yi.
Sa temps jeexagul. Laaj ko ndax Raseer Xalifa moomu, ndax li mu ne alxuraan lépp am na yoo xam ne saar yoo xam ne gisoo dugal bokkul ci alxuraan, ndax dëgg la.
Ma ne sa waay kii pare nañ léegi, maa ak yow après, xaar ma tontu ko après.
Ñëwal ci loolu, temps am jeexagul.
Question boobu dama ko ci dugal.
Déedéet, maak moom ñooy dem après. Déedéet, may ma, maak moom, yow pare nga. Maak moom ñooy dem après. Yow dama lay tontu après.
Dina ñëw ci yow, dina ñëw ci yow.
Voilà.
Isnu la koy jàllale quoi.
Voilà, ma jàllale ko isnu après, maak yow ñu ñëw.
Waa baax na.
Yow defal naa Yow toogal, yow nga di nga seetaan.
Baax na léegi.
Xoolal.
Léegi man baax na fi mu ne tontu ko ci question boobu ngir yéen.
Man duma bëre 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 bëkk ak mbaam.
Non, moom Xam nga loolu tam gis Isnu am na ci gis-gis, maanaam il faut Isnu joxe ci gis-gisam.
L'essentiel murit Murit.
Waaw.
Murit, yaa xam sama mel, yaa xam sama mel ak ñi topp live bi ñëpp yéen a ma témoin.
Waaw Isnu Noppil nag Isnu, bul tiit. Isnu, yaa ngi tiit. Isnu, yaa ngi tiit.
Waaw, xaar, xaaral Ultimate, xaar, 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 waaw.
Waaw, man fi ne damaa jàpp gën a génn ci débat bi, mais li may xam mooy yéenay samay témoin, ameel na ma 1 million.
Waaw.
Ah déet.
D'accord.
Man kay mënu ma la amal dara parce que dama la sax.
Waaw, amaan na la ko bu wér de.
Man de waa déglu, man de samay argument, waa déglu rek ma woon la nekk yow léegi fu mu mujj gis ngeen. Yéen ñëpp a ko dégg, yéen ñëpp, ñun ñëpp moom lañ ñu jàngal. Faratay Yàlla ak sunna su Muhammad, wala déggu leen ko?
Waaw, al fardu wa sunna, waaw, dëgg la de.
Waxuñu loolu?
Waaw.
Waxuñu farata Yàlla mooy alxuraan?
Waaw.
Sunna su Muhammad, waxuñu rasulullah moo indi sunna?
Waaw, mooy lim jëf ak mu wax ko ak lim saxal.
Waaw.
Waaw.
Yàlla ne atiwullaha wa atiwu rasul. Ñu ne atiwullaha mooy alxuraan, atiwu rasul mooy sunna yonante bi. Ma ne ko ndax Yàlla dafa obligatoire? Mu ne dafa obligatoire. Ma ne ko ah, kon kay sunna bi dafa war a obligatoire. Ah, yéen ngeen ne sunna bi c'est pas obligatoire, problème am ngeen ko.
Non, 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 loolu kiiwul de.
Waaw, léegi kii Murid.
Yéen a ko wax de.
Moom tuuti Murid.
Yéen a ne sunna boo defee baax na. Sama temps de parole la, bàyyi ma réagir.
Waaw, Ultimate, dañoo gis alxuraan. Non, waaye kaa ñu dem rek direct. Jarul koy di daw.
Déedéet, da ngay bàyyi ma pare. Boo ma daggee fii du ma la tontu. Da ngay bàyyi ma pare fii.
Yow
May ko mu daaneel. Man damaa Fi lay dagg débat bi, bàyyi ko mu yëgal.
May ma ma daaneel. Nit da ngay nite. Yéen a ne sunna bi boo defee am nga tiyaaba, boo defulee garaawul. Yéen a ko wax, ngeen jàngal ko seeni doom, ngeen jàngal ko seeni sët, ñun ñëpp ñu jàngal ñu ko. Lii mënatuñu ko daw. Kon nag ñoo ne c'est pas obligatoire. Te bu dee dañoo sukkandiku ci atiwullaha wa atiwu rasulu, kon nag ñun def nañ suñu bopp ay yéeféer. Wala nag tey ñu commencé tey ñun fii ñu ne sunna si de à partir de tey, man Murid USA, man Hisnul, man itaqullah, man dal jàmm, man xam sa, ñun ñëpp tey à partir de tey sunna yonent bi dañ koy jàppee ni comme farata. Bu Yàlla waxee jàppaleen, raxaleen seeni kanam ak seeni loxo.
Man de personnellement sunna comme farata laa ko jàppe, sama gis-gisu bopp la.
Kon na leer. Waaw.
Sama bopp.
Laa ko jàppe de.
Sunna moom comme farata la.
Kon boo leen ko jàppee kon nag boo leen di jàpp kon sunna Kon nag bu leen fi tudd ci ay sunna, sunna julli ji ak sunna koor ji ak di faratal, déedéet, lépp obligatoire la.
kon farata noonu laa gëmee sunna.
Commencé leen tey ngeen jëf ko. Am ngeen problème de.
Gëm naa ko de, wax dëgg Yàlla, gëm naa sunna moom.
Problème bu ne am ngeen ko. Léegi dañ leen newoon, dañ leen jàngaloon nekk raxas sa gémmiñ, raxas say nopp, raxas say lépp, loolu sunna rek la. Léegi déedéet, farata la. Bu dee defu leen ko amu leen jàpp. Da leen jàngaloon boo defee yàlla yi rek, kat yàlla yi rek am ngeen jàpp. Déedéet, amu leen jàpp de ndekete. Il faut nga def sunna bi, def farata bi, ñaar farata bi ak sunna bi ci ngeen day am jàpp. Julli ji kasaalika, koor ji kasaalika. Ma ne lépp loo leen jàppee woon nekk c'est pas obligatoire, léegi jàppee leen nekk c'est obligatoire. Bu dee defu leen ko day yàq seen julli, day yàq seen koor, day yàq seen asaka, day yàq seen lépp lu amoon alxuraan ak sunna. Day leer nañ à partir de tey. Waaw, atiwu rasul kay obligation la. Gisu leen ne man maa ngi leen di sauver. Yéen xamu leen woon sax yéen ay yéeféer ngeen woon ci seen biir diine di. Léegi man maa leen di xamloo pour ngeen mën a dellu, mën a sax gëm seen sunna boobu. Ah, yéen vraiment yéen xalaatu leen li ngeen gëm sax, yéen yéeféer ngeen ci woon. Man Ultimate 2026 maa leen ci yee. Ah, bande kaafir, seen problème diine. Yéen yeewu leen, yeewu leen, li ngeen di topp baaxut.
Waaw, mayel daaji, mayel daaji léegi.
Moo tax muy wiiri wiiri. Moo tax mu xam ne que ma daaneel rek 40 secondes yi. Il faut nga xam ne que wahabi yi ñoo ñu indi ay saaga yonanta ba ni ñuy saagee ñoom seen Touba, ni tag di saagee ñoom seen Touba.
Bàyyi sa Kaa ñu débat moo gën.
saagee ñoom Alaaji Maalik. Noonu la ñoom Buxaari saagee suñu yonante ngeen koy liir. Fa tag diis fenu kese la, Buxaari fenu kese la. Nañ sànni leen ñëw topp ñu ñoom seen Touba toppoon, ñoom Alaaji Maalik toppoon, mooy alxuraanu Yàlla ji. Yéen bàyyi leen yëfu wahabi yi, yéen foofu lañ leen naxee. Ñun Que Buxaari ak Muslim si yonante bi la jógee.
Da ngaa gis Sëñ Tuubaa weddee Buxaari.
Moo tax ngeen di am sa complaisance ak wahabi yi.
Déedéet.
D'accord. Waaw, léegi sa temps jeex na Nag Ultimate, sa temps jeex na, mayel dajji mu ñëw.
Loolu mooy téere wahhabi yi. Waaw, saafi doy na, saafi doy na murit.
Non, dafa jeex, sa temps moo jeex.
Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa musta weddi Buxaari, musta weddi Muslim.
Jàmm may ko, waaw.
Macha Allah, sëñ Touba ci boppam moom nee na man maa dekkalaat sunna yonent bi. Loolu moom sëñ Touba weddiwul sunna, loolu bul dugg, bul lay ci loolu. Léegi ñun dañoo gis ci alxuraan ci jëm boppam. Ah sëñ bi, waaw, baal ma rek, baal ma, baal ma rek sëñ bi.
Waaw.
Sëñ bi, bàyyi sa téere bi, xaaral question yi ñëw rek nga bàyyi sa daw bi ngay def nii. Bàyyil boo ma gisee rek di mel ni ku gis saa mel ni saa fitna, bàyyi sa yooyu ba may ma ñëw. Donc dañoo gis ci alxuraan yàlla ci jëm boppam mu ne ñu wasaabiquuna al awwaluun min al muhaajirina wal ansaar waaye wallazina tabauhum bi ihsaan. Yàlla daf ñoo toppaloo saxaaba yooyu ci rafetal. Léegi saxaaba yooyu ñooy ñan? Comme alxuraan kese nga gëm, bismillah. Yàlla xanaa duñ toppaloo koo xam ne duñ wax ni ñii laa leen toppaloo. Bismillah, jarul sa temps bi du gudd.
Yàlla Waaw, déglul, waaw, baax na, ma tontu la bu gaaw.
May naa ko def.
Xam nga liir dara ak comprendre ko mooy problème. Yàlla ne assaabiquuna al awwaluuna minal, foofu d'abord dafa ne min ca ñoom am na, waxul ñëpp. Bu dee waxee min doonee ñëpp, ca ñoom am na ñu baax. Yàlla waxul ñëpp, minal muhajirin wala un mu ne ak ñi leen topp. Muhajir ya ay vague lañu, dafa am ñu njëkk a ñëw, dafa am ay saabiquun.
Am sa yi yëpp waxuñu, dama ne ñooñu ñan la, ñi ñu yàlla toppaloo ñooñu lay laaj ñan la.
ñooñu Déglul laa la wax.
Kii Ultimate, baal ma, sama temps la Ultimate. sama temps dama ne Waa xaaral, bu fekkee déggoo question bi, waa baal ma, baal ma, baal ma rek.
Ma ne yow laay tontu, ma ne. Commencé naa tontu pare.
Su fekkee déggoo question bi, bàyyi ma laajaat la ko. Dama ne la yàlla même bu dee saxaaba yi léegi benn saxaaba kese la sax, kese kese. Léegi wax ma saxaaba boobu kan la ci alxuraan, loolu laa soxla. Donte nee nga dafa am ay vague, dafa am ay ñii lañ tàgg ak ñii lañ boole ñii nang léegi. Donte benn saxaaba kese lañ yàlla tàgg toppaloo.
Yàlla waxul
Ban saxaaba la saxaaba yi?
Parce que yàlla waxul nan leen topp. Yàlla ak ñi leen topp ci migré jóge Makka dem Medina. Waxul ñun lan leen topp, dafa ne les premiers migrants ak ñi ci topp ak ñi ci topp ak ñi ci topp ak ñi ci topp di jóge Makka di dem Medina di hijra. Waxul ñun lan leen topp, dafa ne ñi topp si ñooñu ci migré. Loolu mooy sa problème.
Léegi daaji laaj ko al ansar mooy ñan comme muhajir yi.
Al ansaar mooy ñi leen accueillir waa Madina.
Ñan ñoo accueillir waa Madina? Ñan la, ñan?
Ñan la, waaw.
Waa Madina.
Baatu ansaar mooy lan?
Ah, waa al ansar mooy gisoo mu ne yaa ahlul Déedéet.
Waaw. Di nga tag di nga tag de, di nga tag de. Di nga tag moom parce que ansaar moom.
C'est que muhaajiruun ak ansaar yooyu laa bëgg mu wax ma ñooñu ñan la, ñan.
Bu fekkee waa Médine Médinois
Déglul, waaw, dama leen wax.
Ñan?
Al ansar mooy waa ay bala fatiku yaa ahlul
Sëñ bi.
Waaw, déglu, non, turu Madina lay fàtte.
Alxuraan indiwul ñooñu. Alxuraan waxul seen tudd leen.
Turu Madina laay fa, waaw, ma ne turu
Bismillah.
Xam nga ñoom bu mu méttee ñoom Madina dafa tuddoon.
Ñan la ñooñu ñan la, ñooñu ñan la, ñooñu ñan la quoi?
Ma ne waaye nag yow léegi waa léegi nag sama temps la léegi.
Ñooñu nga naan ñooñu rek, yàlla dafa wax nañ topp yoon ci rafet yàlla xanaa duñ toppaloo ay inconnu.
Waa léegi sama temps la léegi, waa léegi sama temps la léegi. Léegi sa temps jeex na léegi, noppil, merci.
Sa temps jeex na bu yàgg.
Merci.
Boobu moom
Taaw taaw.
Déedéet, si temps laa nekkoon.
Boobu moom tontuwoo ci moom, boobu moom tontuwoo ci, wax dëgg.
Ma ne moom laay tontu, moom laay tontu ba léegi. Sama temps bi moom laay tontu, sama temps bi moom laay tontu.
Waaw, ñëwal.
Sama temps bi moom laa koy jox.
Fu débat bi di mujj quoi. Xam naa fu débat bi
Sama temps bi moom laa koy jox. Billahi dama koy tontu. Yàlla.
I taxaw marqué na foofu un point de. I taxaw marqué na foofu un point.
Yàlla moom kay maa ko marqué 56 points. Pourquoi? Moom dafa yaakaaroon ne yàlla dafa ne ñun nañu topp ñooñu. Déedéet, yàlla dafa ne ñi njëkk a jógee Màkka dem Madina hijra ak ñi ci topp ak ñi ci toppaat ak ñi topp si ñooñu, am na si ñoom nit ñu baax, seen àjjana ngi leen di xaar. Yàlla toppaloo wula ñooñu. Yàlla dafa ne dafa mel ni sëñ Touba jóge Mbàkke dem, jóge Touba dem, jóge Mbàkke dem Touba, ak ñëpp ñu topp sëñ Touba, am ñu njëkk a dem, gaa yi ne bu leen dem, am ñu dem toppaat ko fekk ko Touba, am ñeneen ñu dem. Waxul ñun ñuy ñëw léegi, déedéet, ñi ko jóge Mbàkke fekki ko Touba, ñu jóge Makka dem Medina. Yàlla ne am na si ca ñoom min bi da ngeen ko siy dindi. Minal muhaajirin, am na ca ñoom ñu baax, am na ci ansaar yi ñu baax, waaye nag am na ñu bon tamit. Moytul ci ñu la wër, am na ay naafiq.
Ñan ñooy waa ansaar yooyu ñu baax ñooñu? Ñan la?
Ansaar Mooy ahlu yatrib, yaa ahlu yatrib farji u, mooy waa Yatrib la tuddoon.
ñan la?
Bu mu fa ñëwee ñu tuddee ko
Ana waa Madina ci aaya bi? Ana waa Madina foofu ci aaya bi laay laaj.
Waaw, moo ko wax, aaya laa la indil nii, yaa ahla yatrib farji u, aaya la.
Non, déet.
Ahzab.
Sëñ bi dafa ndànk, xoolal.
Ultimate bu ñu
Madina mu ngi ci, Madina mu ngi ci alxuraan. Nu mu tudd, Yatrib mu ngi ci alxuraan. Déglul, ay ñaari ay lay indil, benn bi ne Madina, benn bi ne Yatrib. Ay alxuraan laa lay indil, wala yoo xamoo ay ñaari ay yooyu?
Waaw, indi ko, indi ay yooyu.
Yaa ahla Yatrib, ay waa yéen waay, gisoo bi ñu meree su Ahzab bi ñu xamee ne léegi ja dañoo tiit, dañ bëggatuñu yonent bi fii, ñu ne léegi bëggatuñu Madina.
Mais aaya bii la kii indil, ittaqullaa mi dajji aaya bi mu la indil ak yow aaya bi nga indi nii lañ def.
Oh.
Laaj bi mu la laaj ak yi nga indi nii lañ def.
Déglu leen yéen, sama temps de parole la. Yéen ngeen, yéen daal vraiment saaf yi métti na.
Daa war a dem Tamba Saint-Louis.
Déglu leen. Déglu leen.
Tamba Saint-Louis la.
Ma ne Déglu leen, saaf yi dafa métti. Ma ne xam nga man damaa bëgg ngeen yeewu, dama bëgg ngeen Sëñ Tuubaa aha kay dégg na Buxaari. Sëñ Tuubaa
Eh, bàyyi sëñ Touba nga ñëw ci aaya bi lañ lay laaj, ngay wax ay waxu sëñ Touba ak maam Alaaji Maalik.
Aay bi kay ñëw naa, wax naa la ko, nee naa la waxul la yow, dafa ne ñi njëkk a jóge Makka dem Medina ak ñu leen topp ci jóge Makka di dem Medina. Yow da ngaa comprendre woon ñi jóge Makka dem Medina yëpp ak ñun ñii di leen topp ñoom. Déedéet, ñun toppuñu leen ñoom, ñoom dañoo toppante woon ci biir migration bi. Comprendre léegi, comprendre nga, jëlal.
Macha Allah, waaw, sa temps jeex na, sa temps jeex na, may ma ñëw.
Man dama lay saaf.
Waaw, may ma ñëw, sa temps jeex na, macha Allah. Donc yéen ñëpp yéen a ko déggandoo. Wallaahi du indi tontu boobu, xalaatu ko sax, mënu ko indi. Comme nee na ñoom alxuraan kese lañ gëm. Léegi yàlla ci jëm moom dama lay sa saaf boobu garaaw boobu, saaf naa la foofu garaawul. Léegi yàlla ci boppam nee na, yaa may dégg de, ah Ultimate.
Xaw ma ndax di nga mën a tontu man tontu bi li Dara laaj.
Macha Allah. Léegi yàlla nee na, yàlla nee na, déglu ma, déglu Ultimate, may ma, Ultimate, may ma ñëw, man maa war a wax. Ah, tontu ci aay boobu, bàyyi ma ñëwaat ci benn.
Bu baax a baax. Ah.
Waaw, baax na. Yàlla nee na aqimi salaata li duluki shams ila xasaqi layli, na ngeen taxawal julli su jant bi jengee ba guddi gi dugg ba ñuul kuk. Léegi julli boobu laay laaj, ban façon julli? Mayaat naa la des temps, bismillah. Ci alxuraan rek nag, bul dugg suñ sunna ñun.
Waaw, alxuraan yàlla dafa ne de, boo liroon aay bi rek, boo ko firiwoon rek nga gis ko. Yàlla ne aqimi salaat. Aqim du taxawal leen, déedéet, mooy maintenir leen, bu leen ko changer, conserver leen ko, def leen ko nun leen ko jàngale woon. Aqim, yàlla mooy alxayu alqayyumu. Yàlla ne arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa yi, mooy mainteneur, bu leen ko changer, du taxawal, déedéet, taxawu leen, du taxawal taxawu leen julli ji, bu leen ko changer, julle leen lu leen ko jàng, mooy aqim d'abord. Mu ne li duluki shams, duluki shams mooy duluk, mooy bu soleil bi demee, bu soleil bi génne ci suuf, sa tàqandeer baa ngi fala gudd, doo ko seen. Loolu fajir, loolu lever du soleil la. Soleil bi di yéeg, sa tàqandeer bi di wàññeeku. Soleil bi di gën a yéeg, sa tàqandeer bi di wàññeeku. Bu yéegee ba mu nekk sa kaw, sa tàqandeer bi réer. Bu sa tàqandeer bi feeñee penku, duluki na, le soleil a décliné, tisbaar nee na jullil. Mu ne illa.
Tisbaar nag, kan moo la wax tisbaar la? Ndax yàlla dafa ne taxawal leen bu jant bi jengee ba guddi gi dugg ba ñuul.
Sa waay nag, yaa ma ne woon sa waay.
Ultimate, xaar, Ultimate, Ultimate, dafa nang, dafa nang. Non, damay bañ, non, dafa nang, damay bañ Waa xaaral, yàlla waxul fenn ni tisbaar la.
ngay ñoo métti.
Yàlla waxul ni tisbaar la. Waa déglu.
Waaw, mais loolu ñun loolu la ñuy woowee tisbaar.
Waa déglul, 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 déglul. Yàlla waxul, waa déglul rek sëñ bi, yàlla waxul ni tisbaar la. Yàlla dafa ne
loolu la ñuy woowee tisbaar, loolu.
Waaye sëñ bi, baal ma rek, baal ma rek ma ñëw. Yàlla dafa ne na ngeen taxawal julli su jant bi jengee. Yow yaa ko expliqué ne jant bi bu mu kii ba fekk say takk ndeer guddi, yow yaa misaal gannaaw mën naa la may lool. Mais na ngeen taxawal julli bu jant bi jengee noonu ba guddi gi dugg, ilaa xasaqil layli la wax. Léegi julli boobu yéen nan ngeen koy jullee? Julli bi nga xam da ngay taxawal julli bi jant bi nekkee si digg bi, comme yaa ko wax, ba guddi gi dugg, ilaa xasaqil layli, ba guddi gi dugg. Léegi julli boobu na ngeen ko jël, da ngeen di taxaw yéen.
Nit ñi di ma mité sama temps de parole, xanaa kay war man noppi naa kay, xanaa doy na. Mais ngeen mité ma am.
Déet, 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 sama temps jeex. Waa baal ma rek, bul yàqamte ba nit ñi dañuy déglu.
Man kay mun mité kay amu leen si droit.
yàlla dafa ne Murid, yàlla dafa ne aqimi salaata li duluki shams, na ngeen taxawal julli su jant bi nekkee si digg bi, exemple comme moom moo ko wax, ilaa xasaqil layli, ba guddi gi dugg. Léegi maam yow, comme bu jant bi nekkee si digg bi rek da ngay commencé taxawal julli ba guddi gi dugg ba ñuul, ilaa xasaqil layli. Léegi dama bëgg nga wax ma julli boobu nan ngeen koy jullee yéen.
Waa déglul, moom de laa lay wax.
Te bu la di sunu sunna nag, bàyyil sunu sunna si nga ñëw.
Encore une fois, gis nga sànq yàlla wax na comprendre, fii tam comprendre. Déglu lu yàlla wax. Yàlla dafa ne boo jullee fajri foofu amul continuité, dafa am doggati.
Diggante fajri bu naaj bi génnee, duggoo ci benn waxtu, nekkoo ci benn waxtu ba tisbaar. Gisoo li duluki shamsi ngay duggaat ci waxtu, te boobu doo génn ci waxtu ba guddi. Boo génn tisbaar rek, takkusaan dugg na. Boo génn takkusaan rek, timis dugg na. Boo génn timis rek, géej dugg na. Gisoo foofu ba guddi ay waxtu rek a fa nekk. Comprendre waxul na nga taxaw, déedéet. Waxtu yooyu dañoo toftaloo, alors que fajri toftaloowul ak tisbaar. Jàngoo booy, amoo hikma, jëlal. Loolu mooy Illa xasaqal leeli.
Macha Allah, sa temps bi jeex na. Waaw, baal ma, sa temps bi jeex na.
Loolu Tadabbaru alkaati, incha Allah moo def tadabbaru boobu.
Macha Allah, sa temps bi jeex na. Baal ma ñëw. Donc lii day wane ni alxuraan kese kenn mënu koo topp di dem. Non,
Ñu ngi sama temps de parole de gars yi, sama temps de parole de saa fi ñëw.
Ultimate wax nga ñaari yoon ci kaw nit ñi. Ultimate kii temps wu kii la, yow tamit nag doo ko bàyyi mu wax.
Muñ leen nag waaw.
Ma ultimate, man sama temps sax bu ko jeexal, dama la koy may toujours, te ba léegi mënoo goo tontu li may wax. Yow déjà da ngay wax sa 3 minutes, waxaale samay 2 minutes. Waa xaar rek, baal ma.
Ne ci suuf sax, am na mbokkam mu nekk ci suuf.
Gars yi, lii la ni.
Waaw, macha Allah. Donc boobu ba léegi maa ngi lay laaj ay questions yoo xam ne mënoo ma ci indil benn réponse.
Di la jàngal loo xamul, sa sëriñ jàngalu la ko.
Waaw, ba pare rek nga wax may ma ñëw.
Waaw, mais kon bàyyi ma pare nag, sama temps de parole la.
Ah, man kay sama temps la, man kay sama temps la.
30 secondes laa fi wax, ngeen dagg ma.
Ah, waxal, waxal, waxal.
Voilà, léegi 2030 laay jël mottali sama temps. Voilà, léegi 2030 mooy sama temps. Yàlla dafa ne déglul, yéen doo leen tadabbaru. Dafa am ay julli yu toftaloo. Tisbaar boo ci duggee, Yàlla nee na foo taxaw tisbaar ba guddi yaa ngi ci waxtu. Mu.
Yàlla fan la waxee ci aaya boobu? Yàlla man indi li ma la laaj nga ma tontuwul. Xam nga yow dama la laaj lu leer.
Parce que da ngay tadabbaru, parce que da ngay xool lu tax Yàlla commencé wul fajri. Déglul.
Defal nànk ba léegi ma waxaat la. Waa xaaral ma leeralal la aaya Déedéet, non, defal nànk, maa yow question réponse lañuy def depuis sànq.
Sama temps de parole nag, sama temps de parole. Non, non, sois sérieux, sois sérieux.
Waaw, defal nànk rek, xaar rek.
C'est temps bu ñëwee, c'est temps bu ñëwee nga posé ma
lay laaj, c'est que yow maa ngi dégg nga naan ma ay, maa ngi dégg nga naan ay takkusaan ak ay timis ak ay gée, te aaya bi indiwul loolu.
Sama temps de parler Déedéet, c'est temps bu ñëwee nga posé ma question. Déglu.
Waa xaaral.
Déglu ma. Yow laay tontu, yow laay tontu, yow laay tontu, yow laay tontu.
Aaya bi moo indiwul. Waa ñëwal, waa ñëwal.
Voilà, Yàlla, nit bu Yàlla waxee dara da ngay réfléchir. Nga ne lu tax Yàlla waxul ak imi salaat, par exemple mu commencé satil fajri illa. Bu ko waxee kon day am erreur. Parce que pourquoi? Parce que fajri bu génnee benn waxtu duggul. Gisoo, bu naaj bi génnee fajri génn na. Léegi nag dina ko ci benn waxtu foofu amul dara loo fi julli, amul tisbaar, amul takkusaan, amul timis, amul gee. Gisoo, moo tax mu commencé ci fi waxtu di toftaloo. À partir de duliki shams, foofu waxtu yëpp a toftaloo foofu. Saa yoo fa nekkee rek yaa ngi ci
Seen débat bi changé leen ko, teg lu leer ci taabal ji. Kii li mu wax ni amul benn argument tamit nag, xam ngeen ne li amul benn njariñ.
Ma ne Argument bu leer laa lay indi.
Tamit.
Noppil, dama lay saaf. Yow ruubekat nga, yow pompom.
Laa saaf ba nga sonn te fi ne da ngaa ñeme gàcce, da nga koy ruy di naan.
Soxna yow, soxna yow mënoo muñ. Muñal rek, muñal rek. Xam nga damay saaf gars yi, dafa métti nag, mais da ngay muñ rek.
Fu ko Yàlla wax rek. Li muy expliqué ci alxuraan Fu mu nekk.
Hikma, hikma. Bu Yàlla waxee
Te du déglu moom, alwaxa lay naan moom, alwaxa rek lay naan.
Xam nga ñun bu Yàlla waxee, yéen lu tax yéen góor yi ngeen di def ak góor yi li ngeen waroon def ak góor yi? Non seulement xam nañu góor Yàlla dafa interdire góor jigéen, mais aussi xam nañ Yàlla aussi dafa interdire lesbienne, parce que comme góor jigéen lay defal. Kon aay boobu aussi neewaat na yow lu tax yow jigéen ki jeexul.
Sa temps bi jeex na. Sa temps bi jeex na, estimé aco bismillah. Donc ma waxaat ko ba léegi, dégg nga fu ne nii maa ngi ko wax, maa ngi ko laaj aaya bi, mu naa ma ay tàkkusaan ak ay timis ak ay gee.
Sa 20 secondes ba léegi.
Waaw, aaya ultimate nag, ngir Yàlla, honnête nag te Yàlla tax.
Ah yow bàyyi sama
Ultimate, may ko mu wax, ultimate, may ko mu wax.
Non, dafa miir, du may moo metti, du may moo metti, xamul fu mu nekk instant yi daa miir.
Sama ko wàccee leen ma, wàccee leen ma, moom gën.
Ultimate.
Man ma ne sama temps.
Non, kenn du la wàcce, yaa ko sombi, yaa koy naan.
Non, Saaf yee metti moo tax nga bëgg a daw ngaan wàccee la ma, kenn du la wàccee.
Ñor xom instant yi da ngaa ñor xom, dañ la
Sama temps damay am may tàngal seen i bàyyi ngeen di tàngal samay paro. Noppi leen, sama temps.
Dañ laa mis Saagal
Saagal ngay mujj saagal te daw rek, saagal te daw.
Sama temps ma ne sama temps dama koy utiliser.
te daw, parce que saaga nga mérité koo waxtaanal balaa ngay am 5 minutes da nga ko saaga.
Lu mu wax rek di saaga.
Waaye suñu la jekkoo da ngay saaga. Ñun
Saagal te daw.
Billa daw, yéen kay yéen daw, yéen ñi sax sama tànga yi la waaw, yow yéen ngeen di sàcc ngeen ne sama
Waaw, léegi may nañ la une minute. Am na am waaw, agressé si.
Voilà.
Te jox ko 90 minutes.
Noppi leen laa wax.
Parce que saa fi met na, bàyyi ko mu faxas gàcce gi mu wax.
Waaw, Eggaleel, eggaleel te bàyyi wax ji, eggaleel rek, eggaleel.
Naka laa yeggalee? Yéen a ngi mbéb mbebi, yéen a ngi mbéb mbebi, ngeen di yeggaleel, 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 yeggaleel.
Sa école la ñu génne yow, ko ku la dàq wax dee.
Lii sama man de damay noppi ba ngeen pare.
Ndax parce que mënoo déglu kenn boo nee benn dañ naan
Billaahi damay noppi ba ngeen pare ma wax. Boo leen pare ngeen wax ma.
Soxna Jaara ba may, Soxna Jaara may ko une minute bi, may ko mu une minute bi.
Recommencer sama une minute.
Demal.
Ma ne sama man dama leen di yar ba ngeen yaru.
Demal.
Soxna Jaara da ngaa yar dama lay yar sama une minute, noppi leen.
Amoo fi 3 minutes, dañ la koy may rek.
Danaa leen yar, di ngeen yaru incha Allah. Ma ne fii mun leen fi wiiri wiiri, mun leen fi jaare ndaare. Yàlla wax na leen lu mu leen di wax. Gëmu leen Yàlla, gëmu leen Alquran, gëmu leen sunna. Boo leen gëmee Alquran, yéen a ko wax atiwullah wa atiwu rasul. Kon yaarif la Yàlla faratal. Yàlla waxul atiwu leen rasul bu leen sooba wala bu leen amee temps wala bu leen neexee.
Sama question yi nga dem ci ay atiwullah.
Ma ne noppi laa la wax, te ko dama kaa tontu boobu jeex tàkk. Ñëpp xam ne tontu naa la. Man duma tontu ñetti yoon benn question. Ñëpp xam ne tontu naa la. Damay résumer samay wax. Samay wax moo di li ngeen di topp mooy alam tara ila alladina yazumuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa yuriduna an yatahakamu illa al taaxut faqad umiru illa yakfur bihi. Bat Yàlla nee na seytaane de ma ne
Ayca, macha Allah, Ultimate war nga ñoo mën a may nag. Wax dëgg Yàlla, may naa la ñetti yoon sama kaw ngay wax. Ñetti yoon xaw ma ñeenti yoon.
Mun leen muñ.
Léegi gis nga ñun ñëpp ñoo ko gisandoo.
Alxuraan de Yàlla nee na
Waaw, ay sëñ bi honnêtal nag ngir Yàlla.
Ay Alxuraan ngeen di dagg ni ci digg bi.
Dafa rus, dafa rus.
Di saaga, saagal te daw, saagal daw.
Su jaaxlee aaya yim këru, aaya yim këru la lay tari.
Aaya alxuraan bi ngeen di daw. Wa zakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu wallaw allah adbaari.
Wallaay xamul dara, xamul dara, xamul dara.
Rek lay def wala.
Ultimate, bàyyi ko mu wax, sa temps jeex na, bàyyi ko mu wax.
Maa ko mën a kii nag.
Sa temps jeex na.
Du ma bàyyi ma wax.
Alxuraan.
Ngeen xamu leen kii.
Xam nga lu tax du ma bàyyi ma wax? Man kay kii gis nga kii, wallaahi gis nga waaye Ultimate doo noppi nag.
Waaw.
Doo noppi. Gis nga moom kii nii.
Bu doon alxuraan kay noppi na, noppi na, wax leen.
Te gis nga kii nii, waxuma la sax moom, mais Mbàkke Sakho sax mënu tontu question yi ñu lay laaj nii. Mbàkke Sakho sax du ko tontu, ndax gis nga alxuraan sunna moo koy leeral. Amul dawal maa ngi ñëw par la force da ngeen koy bañ dégg, bëgg koo dégg, bañ ko dégg, sunna mooy leeral alxuraan.
La mooy waa léegi wax ñu fan la sunna firee.
Woo sëñ bi nag, te Yàlla tax nag wuñ ñu Ultimate nag. Jàppale Ultimate, wala respecte les gens donc.
Indi ñu sunna bi fan la firee li dulu ki
Xaaral ma tëj sama micro ba nga pare.
Bi firee li dulu ki wax sunna firee.
Doo ko may temps am jeex, doo ko may temps am jeex, Ultimate.
Léegi Pare nga de ah.
Jàpp ci.
Xanaa man tam am naa droit poser question nag. Jàngale.
Waaw, jàpp na question bi, après na ko tontu.
Li duluki shamsi illaa ghasaqal layl, indil. Doo ko indi béb bébi rek moom.
Léegi pare nga de ah.
Pare naa.
Wax nga pare.
Indil sunna bi.
Waaw, incha Allah heure boo pare rek nga ne ma pare nga, ma ñëw.
Dégg nga sama question?
Ñun ñoo dul xaar loolu.
Dégg nga sama question? Ma ne dégg nga sama question? Yow yaa ne.
Noté na ko, dégg na ko, dina ci tontu après.
Waaw. Léegi dama ne indil fan la sunna firee li duluki shamsi ak imi salaat li duluki shamsi.
May ko mu yeggal. Waaw, léegi doo ko may mu yeggale, doo ko may mu yeggale pour mu mën a tontu.
Waaw, loolu laa ko posé comme question. Bismillah, maa ngi tëj sama micro.
Incha Allah, maanaam Ultimate du ma moom du ma yàqal sama war a julli ji, ñu ngi li xam noonu, mais lii laa dama leen doon firnde rek ne xamul dara, jàngul. Maanaam ñetti aaya lay la sëñ bi déglul nga bàyyi ma wax, ñu ngi li xam dama war a julli ji. Sëñ bi Amal honnêteté nag, nga bàyyi ma nag yow tamit.
Amoo sunna. Ah, da ngay daw.
Non sëñ bi, may ma ma ñëw rek te Yàlla tax quoi.
Joos di
Yow xam nga ne man ak yow musul nekk combat. Yow bañ na ko ba fu ma fu ma la fekk, fu ma la fekk, fu ma la fekk, musuma la jaar la yoon.
Da ngaa bëgg a joos.
Yow du ma sa morom sax, xalaat du ma sa morom.
Indil hadis.
Aywa, baax na, salaamaaleykum wa rahmatullah. Kii du déglu.
Njoos, man dama la bàyyi ngay njoos. Ana keneen? Suivant. Kan mooy jéngu ma saaf ko?
Ultimate yaa ko déglu, yaa ko mayul mu yegg. Waaw, bismillah, ñëwal. Mais yaa ko mayul mu yeggale nag, wax dëgg Yàlla. Léegi kii ñëwul, Demba yaa ñëw.
Ultimate da ay saaga dong la ciy tegal, ay saaga moom bu dee ba sa saaga dong lay mujjee.
Man kay sama benn aay laa ko bëggoon laaj, comme wàcc na mooy loolu.
Dañ ko buddi kay sànni jàll ba.
Nee na aqimoo tekkiwul taxawal leen julli, mooy xaw ma lan, nee na aqimoo tekkiwul taxawal leen.
Sa waay da koo tënk, sa waay da koo tënk nag. Question yi moom neexut, moom neexut.
Mooy constant leen quoi, nee na non.
Mais dañ koo tënk.
Arrijaalu xawaamuuna ala nisaa laa xamul aay boobu ban alaaqa la am ak aqimoo salaata.
Wax dëgg Yàlla.
Ñaari baat yi bokkuñu te xeeñowuñu.
Ultimate kay da ngeen maa wàccee. Déedéet, lakkal wolof bu leer. Bul ne Ultimate wàccee, da nga ne wàccee nañ ko.
Léegi dama lay laaj nga firil ma aaya bi.
Déedéet, non, non, wolof bi lay leer Da nga ne wàccee nañ ko, bu leen ne at wàcce na, bu leen fen nag.
Bu leen ko wàccee.
Waaw, léegi wuy ma.
Non, wàccee bi moom.
Aay bi laa bëggoon ko firil ma ko ultimate.
Déet, nañ ñëw, déedéet.
Wàccal.
Ñu ngi ci ak imi salaat li duluki
xam sama jàpp.
Ñu ngi ci ak imi salaat li duluki shams ngeen ma laajoon. Ma tontu li ngeen ne sunna moo koy
Ki la ko laajoon kay wàcc na. Man sama beneen laaj Ki la ko laajoon julli ji na.
Man firi naa ko. Waaw, mais lii nag mënul nekk nag. Boo laajee dara nag léegi ngeen ne sunna moo koy jàngale.
Julli jot na, maa ngi julli ji.
Waaw, ñëwal. Waaw, dem may naa la. Boo posé nag après man tam dama lay posé benn wala.
Non, man dama heure julli moo jot nii, damay julli.
Ah yo, waaw, kon yolleekul, dama julli ba pare. Ana kii suivant? Gis nga moom doyal na. Xam sa moomel comme yow yaay wàccee nit ñi sànq ba léegi ma saaf la wala. Xam sa moomel.
Man doo ma saaf, man kay li la fi saaf doy na sëkk ak barke. Yow sa benn mbagg mi, sa benn laaf bi da sa benn laaf bi ngay suq rek ko def xool ba xam ñor na am ñorut.
Xam nga nit ñi defuñu. Xam nga da ngeen fi jéem a saxal ñaari mbir ne nu mu tudd hikma mooy sunna.
Joxeel 1 million jàmbur bi, joxeel 1 million jàmbur bi gor ca wax ja.
Xam ngeen ne Ah.
Am waaye ko 1 million. Am waaye ko 1 million.
Soxna Jaara. Soxna Jaara, da ngay muñ rek.
Wàccal.
Soxna Jaara ne Léegi moo tax ma leen man bu ma ñëwee fii bàyyi la ñuy saaf wahabi yi.
Wàccal.
Man xam nga ne saafeur la, man ñëpp lay saaf. Kon da ngeen di bàyyi rek ma ñëw fii saaf wahabi yi, mais yéen a may provoqué. Te boo ñu provoqué dañuy ñëw rek maag alkaati ngeen nañu wiw. Ñun mun nañu provoqué. Ñun ak Sëñ Touba ñoo ànd. Yéen doo leen taalibe Sëñ Touba. Ñun ñooy vrai taalibe Sëñ Touba yi.
Julli gi li duloo kii gi ñaata nga
Yéen gëmu leen Sëñ Touba. Sëñ Touba
Joxeel 1 million jàmbur bi.
Xam nga.
Un million yi moom dee na ba pare.
Sëñ Tuubaa ay waxam dawul randu de, joxeel 1 million jàmbur bi. Sëñ Tuubaa Ay waxam dawul randu de.
Soxna Jaara, bàyyiwuma la. Yow yaa ne nañ ma wàccee, ma tontu la. Nu ma nee nañ ma wàccee. Awa, ñëwal. Ma xool ndax jigéen bi Ah, Awa, ñëwal, parce que góor yi moom daw nañu.
Li duloo kii gi nga ne fan la ko sunna firee, ñaata nga teg foofu?
Bismillah Awa, suñu mère Hawa. Ah, Hawa, da ngaa tiit.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Wuyu na Abraar moom ci lu mu la wax, wuyu na Abraar.
Waaw.
Kii kan la?
Mbokk Ñu ngi leen di ziar.
Kuy wax noonu?
Xaadim Ndiaye, Xaadim Ndiaye.
Xaadim.
Waaw.
Xaadim, Xaadim, nuyu nan la.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, yéen a ngi ci jàmm.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah, tabaarakallah.
Ñun de dañoo amoon fi benn jafe-jafe rek, ñu xool ndax mun nga si génne.
Waaw, lu mu doon?
Waaw, sunu borom amin gars yi atiwullah wa atiwu rasul, dañ doon laaj bu dee Yàlla wax na loolu moom, xanaa loolu kay obligatoire la ñu war ko def wala ndigal la wala.
Ateewu rasul, ateewullah wa ateewu rasul kay mooy topp leen Yàlla, topp leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, kon
ci lu gën a yomb, waaw.
Waaw, kon nag loolu kon nag Yàlla daf ñu ko digal kon.
Waaw, daf ñu ko digal, waaw.
Est-ce que loolu mën nañ ci
Yow Ultimate, dangaa gàddu àq ba mel ni këpp katu.
Ma ne xaaral, soxna, ma ne soxna Jaara, xaaral tuuti. Yow Xaadim, ndax loolu ñun mën nañ ci génn, loolu mën nañ ci rëcc?
Dama ko yërëm, dafa ñeme gàcce.
Est-ce que mën nañ ko bañ a def? Mën nañ ko bañ a def?
Non, bu fekkee kay jullit nga moom, faaw ci noonu nga war a mën a tënku, da ngay topp Yàlla, topp Yonent bi sallallahu alayhi wa
Par force, voilà, donc par force la.
Waaw.
Nee ko non, tuddal force bi ma dégg.
Déet, non, loolu kay moom mooy kii. Yow loo bëgg, maanaam loo may kiyee nii na may.
Non, ba mu leer rek, non, ba mu wóor ma ni rek ndax gëm nga ne loolu par force la wala gëmoo ko.
Li ma la wax kay dégg nga ko, maanaam bala ngaa nekk jullit da ngay topp Yàlla, topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu
Jërëjëf. Waaw, kon yow lu tax yow bu mu ñëwee ci jëf ya ngeen ne topp Yàlla boobu moom c'est obligatoire, mais topp rasul boobu moom c'est pas obligatoire? Loolu sunna rek la, bu la neexee nga def, bu la neexee nga ñàkk def, loolu lu muy àndee?
Loolu mooy seen ñàkk xam.
Ma ne tontu rek.
Jàngu leen. Waa, déglu rek, taxaw rek.
Ma ne kenn wax koy jàng ngeen ak jong ngeen. Yow mi yaa jong. Tontul question bi moo tax ngay wiiri wiiri.
Doo ko may, doo ko mayu naka la lay
ay jàng ngeen. Yow kay bu dee da nga jàng rek, tontu. Nit ñi xam ne jànguñu, doo ko wax.
Waa, déglu rek, déglu rek.
Loolu doo ko wax, da ngay tontu rek nit ñi xam ne jànguñu.
Sëñ Xaadim, bu la diglu yow diglu ko, comme mun la diglu yow diglu ko.
Ok.
Ah, moo ma jëm a xas ay jàngu leen ak kërti kërti, jànguñu ba pare ngay wiiri wiiri, kon kay wane ko, tontu. Lu tax sunu bi du farata te yow yaa ne Yàlla da ko faratal? Loolu mooy question bi.
Déglu.
Non, murit ci boppam moo njaboot. Murit dafa njaboot te ñeme njaboot. Murit mi.
Kuy saaf.
Wallaay soxna Jaara.
Saafeur.
Cheikh.
Te bi mooy sa njabootam boo xam ne bii moom kenn mënulu ko dara, saaf rek.
Waa sëñ, waa dégg, boo posé nit question da koy déglu mu tontu.
Ma kon nag doo ma ci xas ay am naa xam-xam, amoo aw ma xam-xam, da ngay tontu.
Wallaay, wallaay, xasuma la de. Xasuma la, damaa wax li nekk rek.
Waaw, kon tontul rek.
Xam nga bu ngeen toogee ñu toog 1400 ans après.
La moo doon laaj bi lan la woon, sëñ bi, sëñ Xaadim? Laaj bi lan la woon? Ban laaj ngay tontu noonu?
Mooy li nga ma laaj.
Doo teg sa micro Nga bàyyi ko mu wax.
Lan la lan la waa laaj bi lan la? Fàttali ma laaj bi ma xool ndax fàtte woo laaj bi, parce que sànq ba léegi yaa ngi wax.
Xam dama ragal nga fàtte laaj bi, fàttali ma ko rek.
Wallaay fàtte moo ko de soo
Lan la? Waaw, bu dee fàtte, wax ma ko mu jeex. Ah.
Déet, yow déglu rek, su ma la doon nga xamal soo.
Déedéet, soit dama koy fàttali wala ma fàttali ko. Déedéet, dama bëgg a wóor na ne que xam nga ko. Soit da nga ma koy fàttali wala ah.
Léegi fàttali ko, garaaw, fàttali ko, fàttali ko.
Fàttali bi mooy dama laa laaj, dama la ne yéen a ne atiwullaha wa atiwu rasul.
Waaw.
Ma laaj la ndax loolu c'est obligatoire, nga ne ma waaw, Yàlla ko digle. Ma ne comme Yàlla ko digle nag, kon nag ñaar yëpp c'est obligatoire, nga ne ma waaw. Ma ne kon lu tax yéen bu ñu ñëwee si jëf yi ngeen ne sunna bi c'est pas obligatoire, bu leen boo defee nga am tiyaaba, mais mun ngaa ñàkk a def, noo ñàkkee def loo xam ne Yàlla dala ko def loo par force? Ñëw.
Waaw, déglu rek. Waaw, léegi nag, waaw kay, xaw question bi leer na.
Waaw, leer na.
Ma tontu.
Bismillah.
Ok, moo tax ma ne la yéen day wane seen ñàkk xam. Xam nga loolu moom mënu ma ko bañal, dama lay tontu. Seen ñàkk xam lay wane. Xam nga yéen sunna, maanaam man li ma gën a yéem mooy ñu toog 1400 ans après ngeen ñëwaat di poser question yi nga xam ne gaa daanaka gaa yi réglé woon na ko.
Ma ne tontu loolu, ma ne ndax sunna bi c'est obligatoire wala c'est pas obligatoire, loolu mooy wax ji.
Ci lay ñëw di.
Tontul looy wiiri wiiri nii.
Doo déglu.
Mais déglu ngay dër dërlu ni wiiri wiiri yi pour lan la? Tontul question bi, maa ngi lay déglu.
Déglu ma.
Ma ngi nii, ah, xam na sa micro, xaaral, xool, maa ngi koy tëj. May naan la une minute nag, bu dee tontu woo damay ubbi sama micro, ñëwal.
Waa déglu, waaw kay. Maanaam loolu mooy seen problème yéen. Xam nga ba ñu war ba ngeen waree jàng da ngeen a jàngut, moo tax ngeen ñëw ba fii maam ngeen am problème. Yàlla xam na ni gis nga mbir boo ko saa boo ko jaarut fa nga ko war a jaare rek, maanaam da ngay tëj sa bopp kaso. Loolu moo leen dal, da ngeen a dem ba am question yoo xam ne mënu leen ko répondre. Loolu mooy seen problème. Gis nga
yaa ngi tontu ni question bi yow, yaa ngi koy tontu nii instant yi nii.
Ndiaye, baal ma eggale moom, Xaadim Ndiaye.
Ndax lii si tontu bi la bokk wala?
Tëjee sa micro, Xaadim, tëjee sa micro, Xaadim, tëjee sa micro.
Xaadim Ndiaye, baal ma waa kay. Donc
dama ko laaj ndax moom mu ngi tontu yéen, est-ce que jàpp ngeen ne mu ngi soxna yow pour
Waaw, ñëwaat naa man bu ma ñëwee rek, bu ma ñëwee rek da ngay daw.
Soxna, ma ne ndax pour yow soxna da ngaa jàpp ne sa mbokk mi di Xaadim Ndiaye mu ngi doon tontu sama question bi, soxna?
Naka la lay tontu? Moom kat bàyyi woo ko mu tontu la. Dafa am temps
Ma ne de lu mu commencé wax noonu, lu mu commencé wax noonu, ndax ma ne ndax lu mu commencé wax noonu, ndax tontu question bi la woon.
bàyyi soxna Bàyyi soxna ak sëñ Xaadim nga ñëw si man. Bàyyi soxna ak sëñ Xaadim.
Non, soxna laa bëgg a vérifier ndax
Non, ñëwal ci man rek, bàyyi ñooñu, bul ma daw.
Il faut ma weer soxna bi, soxna bi il faut ma xam ndax dafa dëgg wala dëgguwut. Soxna, ndax da ngaa jàpp ne
Foo làqatu ngay wër, man du ma wéeru waay, damaa oyof tooy.
Ultimate live boo ko gis mu yàgg rek xamal ne xaw naa dee foofu, du nangoo dem, mais foo ko gis.
Bu dee taasu nag ak taaxuraan moo yëkkati moom, man jigéen ji pare naa.
Ittaqullah. Waaw léegi soxna, waaw léegi pare naa ci yow, ittaqullah.
Léegi Yàlla nee na wala qad
ittaqullah, déedéet, da nga ne naa ñëw ci yow, ñëw naa ci yow, ñëw naa ci yow, ñëw naa ci yow, noppil, ñëw naa ci yow.
Léegi may ma ñëwaat ba léegi.
Léegi déedéet, yaa ma déedéet, déedéet, li ma doon wax soxna kay laa lay wax.
Waa léegi ultimate.
Da nga ne dama posé soxna, nga ne ko naa ko indi ci yow, indi naa ko ci yow, da ngay tontu question soxna bi.
Ñaata temps nga bëgg ñu may la ko léegi soo paree?
Soxna, da ngaa dawoon nga ne yow munu yow doo wéeruwaay, noppil.
Waa diglu, dama laa bëgg a may
Du ma la déglu, doo yaa ma ne doo ma déglu, kon nag man du ma la déglu. Yow ittaqullah, ittaqullah. Soxna, da ngay am kii nag, da ngay rationnel nag. Ittaqullah.
Yàlla la Yàlla gindi.
Ndax da ngaa jàpp ne sa waay bii di Xaadim Njaay ak 42 personnes yii di seetaan, ndax ñoom ñu ngi lay déglu nag, ñu xool ndax nit nga wala doo nit. Yàlla tamit mu ngi lay déglu, malayka yaa ngi pare bind. Ndax da ngaa jàpp ne moom, ndax da ngaa jàpp ne moom commencé naa tontu sama question bi wala tontu ko? Man tontu ma ne noppi.
Baal ma ñëw bala ngay jox.
Waaw wala déet laa bëgg, ndax moom tontu na, ndax commencé naa tontu sama question bi wala commencé wu ko?
Waaw, macha Allah, léegi déglu ma, ma tontu la.
Waaye wut de, waaye maa ngi wut ci yoon wax dëgg Yàlla.
Xaadim, baal ma rek, Xaadim, baal ma rek, Xaadim, baal ma rek. Léegi déglu ma tontu la, tëjal sa micro.
Tëj micro ak tëj gémmiñ benn la, tëj naa sama gémmiñ. Man rek maa fi
nekk. Tëjal sa micro, non, tëjal sa micro bi rek ci boppam. Waaw kay, macha Allah. Donc yow bokk na ci li nga gën a bañ mooy ngay wax ñu lay dagg, te yow moom ngay def. Boo ma yéegee ba léegi musoo maa may ma wax samay temps. Yaay wax 2 minutes yi, man ma wax 30 secondes wala 2 minutes 30 secondes yaa koy wax, te loolu mosoo ko bëgg yow sa àdduna. Yow li nga gën a bañ mooy ngay wax ñu lay dagg, te yow boobu ba léegi ba ma fi yéegee ba tey ñëpp seere nañ ni nangoo ma bàyyi ma wax, parce que li ma lay laaj benn yoon ba léegi mënoo tontu. Laaj naa la fi ñaari aaya ba léegi mënoo tontu dara dara si li ma lay laaj. Li ma lay laaj ak li ngay tontu du nekk sax benn. Donc yow kenn xamul li nga gëm lan la. Dèjà yi ñaar rakk yi ngeen gëm, dama bëgg ngeen wax ñu ban aaya la, aaya boobu, aaya bi wax ñaar julli ñaar rakk. Bu dee wala xad aatay naa sab'an minal masaani boobu laa bëgg nga wax ma. Bu fekkee aaya boobu ngeen sukkandiku pour julli ñaar rakk, bismillah. Loolu rek, loo kese laa laaj, bul guddal nag. Nee ma ndax aaya boobu la wala du aaya boobu. Ultimate wuyu ma.
Posé woon question nga bañ a tontu, mais man dinaa la tontu. Xam nga dama posé question nga daw. Ma ne dama la posé question nga daw.
Yàlla seere na nga daw nga, nit ñi seere nañu daw nga, mais man dinaa tontu sa question.
Allahu akbar.
Ah, déglu ma tontu la léegi. Wala déglu ma.
Yow ba tey
Yaa ma ne woon maa lay dagg de. Léegi yow laay tontu. Yaa yelwaan xam-xam, ma lay sarax ngay mbembe bi. Noppil ma tontu la. Moom la xam.
Bismillah, ndax man li ma laaj dafa semb.
Noppil ma sarax la.
Ngeen sukkandiku wala waaw wala déet?
Noppil ma sarax la, noppil ma sarax la. Un, man julliwuma ñaar ñaar. Deuxièmement, Cheikh Mbacke mi di julli ñaar ñaar nee na wala qad aatee naka sab'an minal masaani wal qur'aan al azima. Yéen ngeen ne sab'an minal masaani mooy juróom-ñaari, mooy faati juróom-ñaari aaya faati yi ñuy tari ci biir julli ci. Kon kay yéen a ne julli la. Ah, kon kay Mbacké Sakho bu ko waxee, kon kay yéen war leen war wax dara, da ngeen war a noppi. Man kay maa mën a weddi Mbacké Sakho, mais yéen kay mënu leen weddi Mbacké Sakho.
Ñaata rakk ngay julli? Ñaata rakk ngay julli?
Ma ne déglul d'abord, ñëwul fii d'abord. Sab'an minal masaani, ma ne ñëwul sab'an minal masaani, bul daw sab'an minal masaani.
Ñaata rakk ngay julli? Tontul question Yow da nga nangu tontu bëgg ñu lay kii. Ñaata rakk ngay julli laa la laaj.
Ma ne yaa ngi sab'an minal masaani laa lay saafe ba pare. Ma ne Mbacké Sakho, déglul laa la wax.
Dama ne Ñaari rakk ngay julli wala ñaata rakk ngay julli?
Ma ne déglul Yaa indi sab'an, yaa indi wala qad aatee naka sab'an minal masaani wal Quran ba déglul.
Léegi xam nga man dama la ne Xam nga li gën a neex ci waxtaan mooy man li
Déglu ma saaf la. Ah, yaa ne woon yaa ne woon maa lay dagg, yaa ne woon maa lay dagg, yaa ne woon maa lay dagg de. Yaa ne woon ne ah bi may sang ba léegi ma te ñëpp xam ne dagg ma fi kenn. Man damaa tëj sama micro ba sama temps de parole yow yaa may dagg de.
Ma
Kon léegi am nañu preuve ne que yow yaa ma doon dagg, du man maa lay dagg. Ma ne est-ce que am nañu preuve léegi que yow yaa may dagg?
Comme xam nga doo déglu, doo déglu de.
Seen débat bi neexul de.
Waaw.
Déglu dem ngeen déglu waay.
Ma ne Est-ce que am
Merci beaucoup. Donc Ultimate, honnêtal ngir Yàlla.
Yow kay yaa
Honnêtal balaa may wàcc moo gën may wàcc quoi. Maa ngi bëgg naa ñu débat maa yow, mais nangoo ñu débat depuis sànq. Waaw kay, donc man dama la laaj ñaata rakk ngay julli. Man question yi simple laay posé rek, tëj sama micro. Man danga naa ma ñaar laay julli wala nga ma nii laay julli. Kii parewul sax.
Man kay wax naa la jullu ma loolu, mais loolu avant loolu da yow yaa indi aaya bi, bàyyi ñu bàyyi.
Waaw, léegi man ba léegi li ma la laaj tontu woo. Dama ne la ndax ñaar ngay julli wala ñaata rakk ngay julli, c'est très simple.
Man dama lay déedéet, dama lay firil d'abord luy sab'an minal masaani.
Man firiloo ma la aaya bi, man xam naa aaya bi, mais dama ne la yow ñaata rakk ngay julli?
Yow yaa ma ne julli laa fa génne. Yow yaa ma ne julli laa fa génne.
Déet, defal nànk sëñ bi, defal nànk. Nga bañ a fële fële li nga doon def sànq isnu xaw ma xisnu.
Ma ne du ñu daw aaya bi.
Wuy ma.
Boo sab'an minal masaani dañ ci pare ba pare. Ma ne
Dañoo yaru quoi, ñooñu dañ lay bàyyi. ngay téel téel rek.
Boo yaru woon Da ngay bàyyi ma jox la sama firi sab'an minal masaani wal qur'aan al azim.
Mais Man soxla ma nga firma aaya bi, dama ne la.
Waaw.
Ndax ñaar rakk ngay julli?
Yaa ma ne maa ne ñaari rakka, ñaari rakka lay firi kay. Man kay dem la koy firi.
Dama ne ndax ñaar rakk ngay julli wala ñaata rakk ngay julli, loolu laa laaj.
Da nga ma ne déedéet, waxoo loolu, laajoo ma question. Da nga ma ne sa ñaari rakka yooyu ngay julli sab'an minal masaani.
Kii day Xam naa ne
Ma ne ñëpp dégg na la. Yàlla yaa ngi changé waat question bi, yaa ngi fen ci kanamu jullit ci kanamu gor yi.
dafa ragal ñemewul. Aywa.
Noppil.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Dawal.
Ñemewul, tapet tapet la.
Dawal, yow kay yaay tapet. Yow posé question nga di daw, nga bëgg a demaat ci beneen question. Déedéet, ma ne man du ma changé question fekk pare wuñ ci benn question.
Waaw, déglu.
Moo ma posé question, moo ma ne wala qad aatee naka sab'an minal masaani wal qur'aan al azim.
Xanaa waxul yaa ne ci dëgg, xanaa waxul yaa ne ci dëgg.
Mu ne
Léegi da ngay déglu, ma xam ne posé nga ma question, ma koy bëgg a tontu, nga mayoo ma fu ma ko tontee.
Man maa ko tontu. Aay bi foog ñu leeral ko. Sab'an minal masaani wal qur'aan al azim, il faut ñu leeral ko. Mu du moom bëgg dem si beneen aaya te léegi la posé question, pare guñ ci lii rek, ñëpp daw nañ. Allahu akbar, ni lay dëgg di def fen, da koy saaf dipp dippir ñi. Ana soxna? Allahu akbar, Yàlla mooy dëgg. Alxaqu min rabbikum. Nee na Yàlla neen dëkk bu ñëwee day détruire gars yi, du ñu mën a nokki, dañuy daw yolleeku. Xam sa moomeel gis nga de, sa gars yi yolleeku nañ de. Nee naa buñ lañ attaqué ñun fu wóor la ñuy wéeru ci waxu Yàlla, mënuñu daaneel, impossible. Ñun wéeru wuñu seen yooyu. Waaw, seen aay si boppam. Yéen Mbacké Sakho bu leen ko wax dara. Mbacké Sakho ñun ñoo ko mën wax dara. Bu waxee sabaat mi na masaani mooy julli, da ngeen ci war a d'accord, parce que yéen da ngeen ne mooy juróom-ñaari aay yi ñu tari ci biir julli ji. Moo tax nga ne masnaa yi mooy yu ñuy baamu sàkk julli lañ koy tari. Kon kay noppi leen. Ah waaw, kuy wax noonu? Hamza, da nga ñëwaat. Waaw, da nga ubbi sa micro bi wala sa jabar ji moo la ne na nga wax ndànk. Yaa ngi ngunu de. Sa jabar ji moo la ne na nga bàyyi TikTok, nga nëbbut, nga dem ci ginnaaw di
Non, fii dafa guddi.
Ah, xam naa, mais sa jabar ji moo lay créer.
Fii dafa guddi.
Xam naa loolu, comprendre na.
Man waxoon naa ko gaay yi balaa muy wàcc, waaye lii moo baax si ñoom, comme ñoom dañooy caaxaan rek. Moo baax si ñoom.
La moo baax si ñoom?
Ah.
La moo baax si moom? Saaf saaf yi ma leen saaf.
ñoom Xam.
Saaf yi ma la saaf sànq na yow tamit ba.
Yow da ngaa mës a gis ñuy saaf ahlu sunna, ñu leen di saaf?
Ahlu sunna kay benn ki yow da ngaa gëm yonente bi da doon sujjotal Allah bu zar gi mën a.
Nga ne?
Tilkal arani ul ula wa inna shafaatahunna turjaa. Xam nga loolu lan la li ma tari nii?
Lan la?
Eh, ñaari copains yi ñoo fi des de.
Li ma tari nii benn hadis la.
Ma ne ñaari copains yi ñoo fi des.
bi nekk Seen saxiix sitta.
Ñaari copains yi ñoo des ci live bi tey mu neex.
Wa ma arsalna bi nekk wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyin illa iza tamanna halqa
Ay saafante.
Murid bu may dem murid
sheytaanu fi umniyati.
Ma ne Saafante leen yéen ñaar, tey ñaari copains yi ñoo fi des, saafante leen.
Déglul, déglul ma wax la.
Bu may dem Lan laa la waxoon?
Waa. Waa Hamza, da ngay déglu nag, da nga ma posé question nag da ngay bàyyi ma leeral la nag, yow yaa ma posé question.
Na ku nekk saaf sa morom.
Murid lay waxal. Bu may doon dem, lan laa la waxoon? Sa gars yi lan laa leen wax?
Yaa ngi daw de. Bi nga ñëwee man nga doon waxal. Léegi yaa nga bëgg yolleeku dem ci murid.
Kii gëmul yonent bi.
Na ku nekk saaf sa morom, sama yoon nekku si.
Ah, yow si yow yaa dam foral, yow si moom nga foral.